Mbay dootu gëj Tiwaawan tey ku mar banaane fa mbay dootu gëj Tiwaawan. Waaw, dootu gëj Tiwaawan tey ku mar banaane fa mbay dootu gëj Tiwaawan. Gaay nan siyaare, gaay nan siyaare, gaay nan siyaare, gaay bunti géej Tiwaawan lépp leer la asa ko wax andi dem Tiwaawan. Waaw, dootu gëj Tiwaawan. Waaw, dootu gëj Tiwaawan. Gaay baatu diine, gaay baatu diine, gaay baatu diine, gaay baatu diine, gaay lampi diine takk na fi, yoonu diine talli na fi, jaar ci leen Tiwaawan. Waaw, dootu gëj. Gaay baatu diine woote na fi, lampi diine takk na fi, yoonu diine talli na fi, jaar ci leen Tiwaawan. Waaw, dootu gëj Tiwaawan. Waaw, dootu gëj Tiwaawan. Waaw, niiru mbaax wi taw na ko fi, gaay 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 niiru mbaax wi gaay niiru mbaax wi taw na ko fi, gaay niiru mbaax wi taw na ko fi, gaay niiru mbaax wi taw na ko fi. Xam nga géeji leer yi baaw na ko fi, gaalu sunna ko sëtte na fi, waax bi mooy Tiwaawan. Waaw, dootu gëj Tiwaawan. Waaw, niiru mbaax wi taw na ko fi, géeji leer yi baaw na ko fi, gaalu sunna ko sëtte na fi, waax bi mooy Tiwaawan. Waaw, dootu gëj Tiwaawan. Waaw, dootu gëj Tiwaawan. Xam nga Maodo feer nga feeru fa ñoom, Xalifa nga feeru fa ñoom, tey ku mar banaane fa ñoom, dootu gëj Tiwaawan. Waaw, dootu gëj Tiwaawan. Gaa yi faju aajo, gaa yi faju aajo, gaa yi faju aajo, gaa yi faju aajo, gaa ñi tiisu dàqu gaaw na fa mbay, laaj ko gaa ñi daan dikke mbay si fii ci biir Tiwaawan. Waaw, dootu gëj Tiwaawan. Gaa yi faju aajo gaaw na fa mbay, tiisu dàqu gaaw na fa mbay, laaj ko gaa ñi daan dikke mbay fii ci biir Tiwaawan. Waaw, dootu gëj Tiwaawan. Waaw, dootu gëj Tiwaawan. Gaa yi jëmmi mbay si làqu na tey, waaye cër ba génn fa dey, tey la waalo sax gën a aay, wóor na waa Tiwaawan. Waaw, dootu gëj. Waaw, dootu gëj. Xam nga jëmmi mbay si làqu na tey, Waaye cër ba génn fa dey tey la Waalo sax gën a aay, wóor na waa Tiwaawan. Waaw, dootu gën. Yow na boo gëmul nga teewe siyaar général ba gis lu la wóor dono Maodo bee ku ko yor tey dag bi feeñ Tiwaawan. Waaw, dootu gën. Waaw, dootu gën. Waaw, góor ñi ak jigéen jaxasoo ku ko jam xanaa xam loo Makka ñépp fay dem woo jëkkewul Tiwaawan. Waaw, dootu gën. Yoo yoo 1967, 1000 daayira dañu Tiwaawan ak 300 daayira ak 60 daayira. Alaaji Abdu Koñe Sall rappel limb ñu ne waaw, lu tax jigéen ñi bàyyi seen kër yi ñu dañuy def comme waa ànd ak góor ñi? Ma ne Makka ci jiitu. Boo demee Makka ngay fengoon ñoom ñu naan la ihraamu miqaatin fasul ulayfa li tayba li saam wa Misra jufa. Ngay fengoon ñoom ñu naan la ihraamu miqaatin fasul ulayfa li tayba li saam wa Misra jufa. Ngay fengoon ñoom ñu naan la qarnun li najjin, qarnun li najjin. Moom la Maodo na afaaqa bil qarni ay qarn saxaalibi aw qarnil manasili miqaatun li najdihimi. Ñu ne qarnun li najdin zaatu irqin lil iraq yalam lamal yamana aatiha wifaq. Ngay fengoon ñoom sol say mëlfu di labbayk ba yegsi ñu la isaa wasalta lil buyuuti fatruka talbiyatan wa kullu suxlin wasluka lil bayti min baabi salaam wastalim alxajar al aswada kabbir wa atim sab'ata aswaatin bi waqat yasar muqabbilan mukabbiran zaaka lajar. Ngay fengoon ñoom. Kon nag loola lay may nga def comme waa ñëw ci waawoon mbaa nga dugg saxaaru Ndar wagoo yi ni gadd, jigéen ñi toog fii, góor ñi toog fii. Moo tax ma di ko seet daaw ba yàgg ma wolofal ko ni maa ngi woy ci jàmm iya Ndar, fii la Maodo sampoon kër, taal fi diine, jur na fi gor, gor yu baax yi fekki ko ñoo di soppe mbay taxaw sa semaine ñu bokk fa teew, daayira yi xalifa di ñëw. Loolu Maodo gis na ko at mu nekk ngeen di taxaw tanti fii saxaar yi di ñëw, at mu nekk ngeen di taxaw tanti fii saxaar yi di ñëw, at mu nekk ngeen di taxaw tanti fii saxaar yi di ñëw. Baatu Yàlla dolli ca kaw, loolu Maodo yëkk na. Maa ngi woy ci jam ci Yàlla, fi la Maodo sampoon kër, taal fi diine, jur na fi gor, gor yu baax yi fekki ko moo di soppe mbay yi taxaw par semaine ngeen bokk fa teew, daayira yi xalifa di ñëw.
Loolu Maodo gis na ko. At mu nekk ngeen di taxaw tanti fi saxaar yi di ñëw. At mu nekk ngeen di taxaw tanti fi saxaar yi di ñëw. At mu nekk ngeen di taxaw tanti fi saxaar yi di ñëw. Baatu Yàlla jolli ca kaw. Loolu Mbay Si gis na ko. Xeex bu nekk xeex nañu leen. Jëw bu nekk jëw nañu leen. Bañ gu nekk bañ nañu leen. Ngeen taxaw tàngamlu ko. Tool bu baax nga seen ca sa waay, jaajëfal ko. Lii du lu aay. Toolu Mbay Si yéena ko béy. Fii ci Ndar mu seede ko. Ànd ngeen siyaar ko bisam. Nee na leen keroog ca këram Babacar ëllëg lu mu am soppe Ndar ñu bokk ko. Waate waa woonay këru baay, wante waa Ndaray këru yaay. Kon siyaara bii du lu aay. Loolu Mbay Si gis na ko. Daayiraam yi jàppale leen, seen jigéen ñi wéet li leen, fóoriyam ji leeral ko leen. Loolu Mbay Si gis na ko. Àndandoo gi neex na fa Mbay. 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 Dëppaloo gi neex na fa Mbay. Yal na Yàlla xoole nu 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 Mbay. Sunu ngëm nu yóbbu ko. Góor ñi ak jigéen jaxasoo. Ku fa jam xanaa xamuloo Makka ñépp fay jaxasoo. Jëkkiwul ci Tiwaawan. Waaw dootu gëj Tiwaawan. Tey kumar banaan. Waaw dootu gëj Tiwaawan. Góor ñi ak jigéen jaxasoo fa. Ku ko jam xanaa xamuloo Makka ñépp fay jaxasoo. Jëkkewul Tiwaawan. Waaw dootu gëj Tiwaawan. Waaw dootu gëj Tiwaawan. Xoolal gor si ñépp xëy li yow an ko taamu xëy te wewal Seydi Mbay Si mooy royu wa doon na ak Tiwaawan. Waaw dootu gëj Tiwaawan. Góor gi ñépp way na Mbay ci melo. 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 Waaw ñépp way na Mbay ci melo. Xam nga ñépp way na Mbay ci melo. Xam nga ñépp way na Mbay ci melo. Dellu sant Mbay ci jikko kenn desul du rakk du doom laaj ko waa Tiwaawan. Waaw dootu gëj Tiwaawan. Yoo yoo ñépp way na Mbay ci meloom. Dellu sant Mbay ci jikkoom. Kenn desul du rakk du doom. Laaj ko waa Tiwaawanoo. Jee rakk topp xalimaam. Ni ko fa waajaban, fa waajaban. Ñu ne ko moo ki nga yéem kan la? Mu ni sama sëriñ mooy xalifa li sayqi. Yow day laqad saluhat salaatul jaamiina walaw laaka salaata la tadwa bi taqlitin yawm li xaadirina. Jee rakk sot xalimaam naan yaa waarisal ko ak maamam te wuutu sa baay. Yow yaay sëriñu ñëpp, yaay sayxul masaayix fil islaami doona faxar. Kon nag ñu ne waaw, mu ni jóg leen dem, xool leen, dem leen Tiwaawan siyaare xalifa. Yaa man yaroomu xina daarayni saxab daw sil te jokk ci Mbay. May yaa nga nee ne xasar, seetal ñu topp ci moom.
Koo gis mu ngay saamandaay buur ak kirañ ceem te kenn xamu ca ngir yenu tar. Yee rakk sot xalimaam ni. Yaa sayyida saadaati jiituka taaliba nayla alwusuli li hadrati rahmani inni tasaadaftu zamana mufasidan diini wa irdi xaalisi li damaani. Sottu Cheikh na Ahmad Tidiane ñëw, xalifa may ko lijaasa, ni ko ay nag ku la koy sàmmloo, bu la ca ñaanee wen nga sawar ca. Mu ni ko yée mënoo maa torom te nag di Seex, waaye yaay xalifaam, man sax dama lay woy ni ko. Laqad saarat al asyaaqu lan saaqa naxwahu fama samma mawsuufun illa bil matalibi. Te it yaa defar diine, wala yanqusan shay'an min ad-diini lam yasib. Nga nekk fii ci Tiwaawan sa yar bi, luy yàqu yaa koy defar. Walakin yuhayyi maa yuraaw bi xaaribi. Ñëpp woy na mbay ci meloom, dellu sant mbay ci jikkoom, kenn desul du rakk du doom, laaj ko waa Tiwaawono. Sëriñ Aliou Guèye Maodo ko sol ndeysaan, waaye xam-xamam yépp mu sukk ci xalifa woy ko. Te bi Maodo faatoo daa gëlëm, nee damaa toog, nee talaata, nee am ñu dow dugg ci kër gi, nee ndeysaan ñoom góor gi Mor Xujja di tëj bunt bi, nee jigéen ñi yuuxu, nee ñu naan Maodo dem na, doggali nañu ko, xalifaa ngi toog, nee ma fëx keroog, nee dugg mbeddi Tiwaawan, nee naan leen dem gi amul, nee yuux yaa nga jol, nee ñee ngay sikkar laay laay la laa, nee ma naan leen dem gi amul. Fa kaanat tisaalu zakirina tisaalahum bukaan lada kulli tariqi wa maqaadihi. Nee ma naan dem gi amul, nee ni suut, nee ñuy tëj bitigi tubaab yi, nee ñuy xus seeni njañ jooy jëm kër Maodo. Nee ma naan ndaxam am na, wa xulliqatil abwaabu doona tijaaratin, ndaxam am na, waqad urjifal aqwaamu min xaybi sayidi. Nee ñu ñëw nag, nee ni suut Tiwaawan fees del, fa xasat fijaajul ardi lam tara furjatan taqulu ala irji tabilu li wurradi. Nee ma ne ndaxam am na, nee ni suut booba beñ waar xewagul, booba ay njaq la ñuy sange niiw. Nee ñetti njaq romb ma, bee njaq sa ndox mu set nekk ca, bee ndoxum déem, bee ndoxum goowe, ñu yenu ko dugg ci néeg bi, nee génne Maodo ci xadara bi mu nekk, nee dugal ko fi ñu koy sange. Nee ma topp ci ñoom di xuloog ñoom, naan kii ngeen di tuur ndox mi moo gën a fees géej. Wa min ajabin taxsiluhu kulla qullatun te wa fi sadri mil bahri azamu misbidi. Nee ñu sang Maodo, nee ni suut ñu ubbi bunt bi, nee xalifa ni tëll, ay rakkam topp ci, nee jaat ga topp ca, nee ñu wuti bopp jàkka ja, nee may xuloog ñu yenu jaat gi, naan jaat gi yow xam nga ne attanoo Maodo, day jox yoon cëram. Wa min ajabin xamlul axilla binaasi wa mahmulu sabran wisaanun bi jëlmadi. Nee ñu jël Maodo, nee alaaj Mor Xuja Si dugg, nee ay bokkam dugg, nee ñu nangu Maodo, nee suul ba noppi, nee ñu joxe ñaan ga, nee xalifa ne nan dellu ca kër ga. Ma jaalantee mbooloo mi, Sëriñ Aline Gueye nee ma dem dem mënuma dem, samay tànk la xasoo. Nee may wax ak bàmmeel bi, naan ko bàmmeelu Maodo, nan ngay def Sénégal tey, yow baayu Alaaji Mansour bi. Fa yaa ajaban min ahsani durri xustaw, suul nga tey dariixa Abil Mansuuri miqyaasu musmidi. Kii ci biir mooy Suleymaanu Amri, kii mooy Muusawiyun bi najdatin, kii mooy xaliil yu diini, kii mooy sunniyun li Muhammadi. Ndeysaan ni kii bu nu musaan di jàng ci moom masale meek reeyay ànd. Isaa nahnu ji'naa naxwahu min taallumin yoo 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 wajadnaahu sahlan layyinan lam yusaddidi. Sëriñ Aliou Gueye di jooy.
Maodo duy nga xam ni moo bari xam-xam mu nga naan wa man lii bi ixraaji alxaqaayiqi naasixan wa man lii bi tadraasi alkitaabi wa musnadi wa man lii bi warsin bal junaydi wal asari wa man lii bi aadaabin wa darbin muaddidi wa man lii bi basi fiqi wa naxwi mantiqin bayaanin maaniya badi indu misidi. Sëriñ Aliou Guèye di jooy Maodo naan ko yaa ma jàngal ilmu nujuum maa ngi Musaa Ñang ba man na maa defar arminaat ma xëy defar ko nga tere ma ko ni ma bur ci arminaatante fexeel rek ba ku lay rëdd loo jàkka boo ko diiree xibla du moy illa lati yurafu min qibla. Wa man lii bi najmin fi nujuumi wa muusilin yaa ma jàngal uroodaan usolaan siiratal badri miqwadi wa man lii bi ustaasin yurabbi muridahu bila kalwatin bal himmatin misla ahmadi. Ba mu waxee loolu xelam ni yar ca xalifa mu ni Maodo def na xalwaam wooma ni ma jàpp leen ci kat ku wuuteeg moom dooma gis ëllëg. Dal di daw ñëw fekk xalifa toog ci taatu dóob gi ak palmaan bi muqaddam yaa ngi jaal jooykat yaa ngi jooy. Sëriñ Aline Gueye ñëw sukk ni ko wala xarwa fi irsil walidi bi walidin kama qaala hasan najlu madaaw manudi ni ko fa najlu nu Usmaani sëri mudakkirul atiq nu Usmaan ne bu ayda Muhammadi mu ni ko saan wa del si ne Aboubacar Sadiq mooy xalifatu Rasul Abu Quhaafata ko jur Abu Quhaafata Usmaana Aboubacar Si mooy xalifa Maodo Malik ko jur Malik Usmaan ay baayam saan wa deman del si ne fa nañ lum nu Usmaani sëri mudakkirul atiq nu Usmaan ne waayida Muhammadi fa kunta Aba Bakrin wa qad kaana ba'dahu imaman fa bayanaka bil yadi fal yadi yoo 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 yoo. Ñu ni Sëriñ Aliou Gueye mu ne xàmmee leen aada ak aqiiqa kii du doomu Maodo xalifa seexa. Fala muqlatun minna tara xayra wajhikum man duma boole ñaari sëriñ wala xayra fil qawaani miswaaxu sadi. Sëriñ Babacar jaalanteeg mag ñi dal di fa ni ñukk Tiwaawoon léeg-léeg mu ni fir ñëw Ndar gi am fi 6 weer léeg-léeg mu ni fir dem Dakar am fa 6 weer ba ñenn ñi naan xoolal Tiwaawoon wéetal na ko te booba dañoo xamul ni xoolal da ngay ànd ak nit ñi dem ca Yàlla da ngay dem ca Yàlla ñëw. Alifa nusk mu jëli loolu nit ñi wal ibadata wal xalwata tiflan waa kasaan nu jabaaw. Moo tax ku yor ni yëf yi fop nga beru nit ñi tiir ba ko jël ci seen biir. Léeg-léeg mu ni fir romb leen dem Ndar léeg-léeg mu ni fir romb leen dem Tiwaawan. Alaaj Musaa Ñang namm ko test ba ñëw ku amul laissez-passer ñu wàcce la Caaroy diw la gërësil mu ni dinaa nuyu xalifa tey ci barke Maodo te duma am laissez-passer dem gaaru Tiwaawan dagg bii. Ba mu ñëwee gaa yi di ko romb ba mu ak ci Dakar dajante góor gi taxi bi yóbbu téere yi muy demee ci àll bi ñëw góor gi ni tël Pam Moussa ni tël ni yemm ci moom ni ko yokk loxo yooxu jooy keroog la woy te tiimul këyit ni ko tajaawastu xurraata tiwaawuni sayidi wa ma massani sayun bi maa il garasili kenn wàccewuma Caaroy kasaalika Caaroy maa nasaltu bi ardiha ke bàyyi barke bàyyi Mansour mu ndaw bi jaay Abil Mansouri saati samaayili alim yaa ngi ñëpp la ngi góor gi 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 alim yaa ngi mu waay góor gi alim yaa ngi ñëpp la ngi góor gi alim yaa ngi ñëpp la ngi góor gi alim yaa ngi mu waay góor gi alim yaa ngi ñëpp la ngi mbay si alim yaa ngi ñëpp la Seen ngi diine seeni galen benn desul ku ne wekk naan yaay mbërum